Rapport ak élection locale yi nga xamante ne gars yi nee nañu calendrier électoral bi également, président daf ko war a respecter. Waa FDR sax ñu ngi kaas naan président na def li mu war a def gaaw, jàpp ab décret, ñu convoqué corps électoral bi. Moom daal waxu report, bëgguñ koo dégg daal.
Bon, opposition, je pense que depuis 2 ans, je les salue déjà, cette forme républicaine de l'opposition. Depuis 2 ans mësuma dégg opposant bu tudd président. Sonko rek lañ doon dal ci kawam parce que Sonko doon def yëf yi. Alors comme Sonko jóge na fii, président de la République toog nekkal boppam di liggéey. Man je les demande de continuer cette forme républicaine avec le président de la République, parce que ci loolu lañ ko mën a jàppale. Ci loolu lañ ko mën a jàppale. Te le président de la République aussi, comme ni ma leen ko waxee rek, il a intérêt, mais il est très sincère pour ne pas essayer de faire ay camlangal. Maanaam Diomaye du nit ñooñu, maanaam ñi nga xam ne dañuy def ay genre troubadour, ay camlangal, ay affaires yooyu, Sonko la. Mais Diomaye melul noonu. Donc tout ce qu'il doit faire et à date te war ko defal Sénégal kese rek, te am tout ce qu'il lui faut aussi pour def ko, parce que c'est de l'argent, koppar la. Parce que xaalis boobu fekkee day organiser élection, courant bi cher, dund bi cher, inondation yi yàq, écoles yi di ubbi, si écoles yi léegi ñu ubbi. Bu ñu tëjee gamo école léegi ñu ubbi, ainsi de suite, ak problème santé yi nekk. La dernière fois gis nga ñu suul fii 33 personnes. Mu am ay xale ne seen famille dañ leen yóbbu hôpital, daw bàyyi leen parce que amuñ lu ñu leen fajee, ñu dee, ñu yóbbu leen 33 personnes, mësul am.
fa, Dëkk bu
Man je préfère ñu bañ a organiser élection te 33 personnes yooyu ñu dimbale woon leen ñu jóg. Pense que loolu la les fondations des premières dames, nañ leen yokkal doole, ñu xool les problèmes sociaux, parce que nit ñi le plus souvent président, jigéen ñi duñ dem ci président, jigéen ñi seen président première dame yi la. Moo tax j'avais écrit un texte déjà demandant à ce que les premières dames ñu nekk institution, depuis Colette Senghor en passant par Elisabeth Diouf, Viviane Wade, Marème Faye Sall, tey Marie Khone Faye ak Absa Faye, ñu defar ay fondation. Fondation Colette Senghor mu nekk une fondation, une institution. Mu xam ne état bi dañuy jël xaalis di ko fa def, même bu dee 2 milliards par an, ñu defal ko 2 milliards par an, defal ko Elisabeth Diouf 2 milliards par an, Viviane Wade 2 milliards par an, Marème Faye Sall 2 milliards par an.
Marème Absa.
Absa ak Bare ku nekk 2 milliards par an. Loolu man j'ai vu Marème Faye Sall, gi nga Macky Sall ñëwee fii, je l'ai pas vu. Marème Faye J'ai vu Marème Faye Sall, j'ai vu Marème Faye Sall.
Fondation service.
Jege naa ko. Mais da ngay xool maanaam ñaata nit ñooy lijjante naanam pour mu dimbale leen.
Wallaay.
Billaay bi ma
Fondation Servir le Sénégal dimbali na fi ku ne ah ci réew
bi ma demee kër Macky Sall, li ma njëkk a tiital, dama yaakaar kër sëriñ la. Ay nit am pagay ñoo xam daf lay wóor na jógewuñ Sénégal, jógewuñ fii Dakar.
Wallaay dëgg la.
Ñii jóge ay Fuuta, xoolal, ñëw fanaan fanaan. fanaan Ay 5 jours, 6 jours.
Nga xam ne dañu sonn. Yaakaar.
Fanaan. Xoolal, billaay bi muy wàcc, boo xoolee, xoolal da nit ñi ne koy naan nii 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 la escalier bi, ainsi de suite, mu muuru nii daw dugg.
Ndeysaan.
Te xoolal li ko doon man may bi may tourner pour jël sama oto bi après, man dama waaru, ma ne mais man kii nekkatul première dame. Macky nekkatul président.
Yaakaar.
Pourtant sa maison a été tellement remplie ba dama tiit. Alors kooku noonu waroon nañ ko defal fondation, di ko jox 2 milliards par an, muy ñëw Sénégal toog ci fondation.
Muy continuer di dimbali nit ñi.
Du nekk sax siège u APR, fondation lañ koy tabaxal, institution mu kon dimbal nit ñi. Dina dimbale président parce que c'est les problèmes sociaux qu'il va régler. Tey Colette Senghor am na lu, ainsi de suite, ba ab safay ak kii ñu doole leen, jox leen 2 milliards par an, ñu dugg ci nit ñi, dimbale nit ñi ci hôpitaux yi. Y a plein de choses. Man dem naa hôpital yàggul dara, j'ai vu des choses yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla day métti sama bopp bi. Des choses yoo xam dafay métti, da ngay digg nag jëndal ticket, mun a mënut a jënd ticket, kii dañ ko war a perfuser, mun a amul lu mu jëndee lu ko perfuser. Ba pare taxaw foofu noonu quoi, mais doo xam looy def. Ñiy jaay garab mënuñu maye garab yi parce que dañ fay liggéey. Amuñu moyen yooyu
Problème garab sax fi mu ne daa am ci réew mi, ndax pharmacie nationale d'approvisionnement, état bi da leen a yoreel koppar.
Lu ne laa la wax non, loolu dinañ ko lijjante incha Allah. Donc xaalis bi ñu la pharmacie Non.
Buñ ko deful dootuñ faju, dootuñ naan garab.
Non, dinañ ko régler bientôt, dinañ ko régler parce que comme ki doon yàq dem na rek, man moom sant Yàlla. Man je pense que sama bilan moo nekkoon dàq Ousmane Sonko primature, nangu caisse noire boobu mu yoroon. 1 milliard 700 mille kii yooyu noonu xaj na ci hôpitaux yi, nañ ko jox hôpital yi. 1 milliard 700 millions doon nattal Ousmane Sonko chaque 3 mois, nañ ko jox hôpitaux yi. Benn ñaar, assemblée bu mu nekk ak 9 milliards yii, man maa ngi lijjanti lu ko dàq assemblée. Comme ça ñu nanguwaat 9 milliards def ko ci kii bi. Man loolu bu ma ko defee ci 5 ans yi, je pense ça sera un très bon Dina baax, sama bilan dina baax, waaw.
Sa bilan day baax.
Je pense que j'ai un bon bilan fu mu nekk nii. Loolu bu ma ko ci doolee damay sant Yàlla. Mais daal les premières dames, je suis leur avocat te dinaa ko gën a xeex. Dinaa dugal vers maître Moussa Sarr, je pense, une note, ministre de la Justice, garde des Sceaux, wala vers l'Intérieur, demander leen à ce que le Sénégal honore les premières dames en Afrique.
Suñu valeur culturelle yi, les femmes n'ont pas de président. Les femmes ont des présidentes. Présidentes yi, ñoom ñoo nekk jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ak président, mooy les premières dames. Donc la première dame ne peut pas être benn xuusmaa ñàpp bu nekk ci wetu président bi nii rek, ñu koy xoolee solu na, yor na saak, sol na ay coquette, daa sol lii, teg na lii ci mbaxana bi, ainsi de suite, greffage ya mënul nekk loolu. Il faut que mu nekk benn institution, ñu respecté ko. Je pense que loolu dinaa ko xeex. Bu ma bindee ministre de la Justice, dinaa bind ministre de l'Intérieur, bind le premier ministre, ne ko ñu xalaat sur les fonctions des premières dames, soit su quitte à ce que sax ñu retourner encore Colette Senghor, Viviane, Elisabeth Viviane du moins, Marème Faye Sall, bu nga xam ne jege naa ko te gis naa ci li Marème Faye Sall nekk. Naa la loolu man bu ma ci nekkoon 2 fan dof.
C'est la maman de la nation.
Te Dimbaleel, dimbaleel, jàppaleel, jàppaleel ji diw, ainsi de suite.
C'est la maman de la nation.
Jaale wuñ fii Jaale nañu fii, ainsi de suite, dañoo war a jaale fii di waxoon na, mais loolu bu ma ci nekkoon damay dof. Marème Faye Sall moom ëpp bopp.
Jàmbaar la.
Mais c'est difficile. Kooku noonu, et puis nekkatul première dame, te pourtant elle s'efforce à faire. Quand même loolu Yàlla xam ne dinaa ci xeex pour ñu dimbale les premières dames là, ñu dale leen seen kii, di leen natal 2 milliards par an. Mu nekk quelque chose qui est institutionnel, xaalis boo xam ne duñ ko contrôler en aucun cas, ñu bàyyi la ñuy liggéeyal Sénégal.
Loolu farata
Ku sa jëkkër nekk président nga am sama, bu ma nekkee président, sama jabar nekk am institution.
Loolu farata
Mu jeex tàkk.
Incha Allah, Loolu farata
Man dinaa leen ko kaasal balaa maa nekk président, parce que damaa bëgg Diomaye bu pare woon ma Waaw, ma jël.
Nga jël de, ah. Bu Diomaye wàccee nga Bu defee ñaari mandat ba pare.
Mais faw Diomaye pare, non, Diomaye il faut Waaw, ba pare, voilà.
Nga yéeg.
Bu jëlee deux mandat, Sonko moom bu nekk président Sénégal, kooku moom sama liggéey la.
Yaa ngi liggéey ci loolu.
Tant que maa ngi dund moom.
Acca, ñu tëj ak dossier Ndiaga Seck bi nga xam ne tey jot nañ ci ay mouvement, ndaxte daanaka yamu supprimé woon ci compte iCloud bi, fi mu ne enquêteurs yi génnee nañu waat message yooyu.
Ay, Allahu akbar. Allahu
Ñu ngi waxtaanee ab autorité boo xam ne daanaka mën nañu ko caa jàpp fii ki fan.
Ah, loolu de moom, loolu ñu naan xuli laaxuma maalikal mulki tuuti munta man tasha.
Lii lan la? Da ngay leemu wala da ngay muslu?
Damay muslu. Yàlla ma Yàlla musal si loolu, parce que damaa wax si Serigne Touba. Wa dégg nga, gi nga maa ngi doon wax ci première dame yi léegi, ñoom Marème Faye Sall, ñoom Absa Faye, ainsi de suite. Wax dëgg fa Yàlla, bu ma sañoon Tey du ma ubbi sama gémmiñ gi tudd ñooñu, bu ma sañoon, waaw.
Bëggoo cee rax loolu.
Waaye lépp loo xam ne moom mën naa gën a soril Sonko rek ci palais bi rek, bu ñëwee rek lu baax la, Yàlla na ñëw. Boobu daal mën naa ko wax moom.
Yow daal, Sonko biir palais mooy sa problème.
Kooku moom du mës a nekk, mun du mën a am.
Lii mooy sa combat.
Waaw, loolu daal nga xam ne daal moom laa ci mën a wax, mais ñii ma tudd moom, wax dëgg yiw nañu yiw boo xam ne bëgguma ci.
Bëggoo ci rax yeneen
ak Sëñ Tuubaa. Magal bi ma jóge, magal bi ma jóge, xam nga.
Waaw, kon
Au moins dóor naa fa ay wakaan ak xam yu baax.
Nañ xaar enquêteurs yi.
Def samay Tuxfatul muqtadaare ay yooyu noonu, laal naa tuuti jaalibatu, laal taysiir. Donc yooyu bu ma ci naree dugal kii yooyu moom, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla ma ci Yàlla musal, musal ci képp ku baax. Képp koo xam ne nag da ngay yàq moom.
Message iCloud yi daal restauré nañ ko.
Voilà, message iCloud ko gars yi.
Ku ca amoon message nag wala discussion.
Waaw, gars yi bu ñu demee Gars yi bu ñu demee ba ci restituer ay message cela veut dire que Ils sont allés un peu trop loin, parce que boo contacté ay iCloud, waa iPhone, leen carrément dañ nekk ci ay enquête, Interpol lay jaar.
Defaral sa sac. iCloud, C'est du sérieux.
Mu dem ci ñoom, ñoom dañuy restaurer sa iCloud, même boo supprimé, ñoom dañuy restaurer sa iCloud.
Dañ koy Restaurer, loolu noonu la demee.
Àdduna bi la. Donc bu ñu restaurer nag, bu ñu restaurer lépp la ñuy jundi. Vidéo, lépp lépp, te yow moom.
Loo mës a supprimer day ñëwaat.
Day ñëwaat non seulement, mais bu fekkoon ne dew yow avant compte boobu da nga amoon beneen compte iCloud. Sa compte yi dañ koy archiver.
Day feeñ. Lépp day ñëwaat.
Loo créer dañ koy archiver. Sa téléphone sax mën nga ci créer, xam nga ne dañuy créer ay faux compte. Dañuy dem créer Facebook faux compte. Mais seen téléphone lañ koy def. Créer WhatsApp faux compte. Créer TikTok faux compte, def ko seen téléphone ba pare def ci puce.
Dañuy fontu.
Xanaa xamu application yi dañuy.
Dañuy, c'est lié, application yëpp c'est lié, ouais.
Boo ubbee tey application, boo wàccee ba ci suuf, boo xool day naan surveiller les mouvements des autres applications. Dañ koy activer automatiquement. Boo ko tëjul, dañ ko activer automatiquement, ce qui fait que gi nga application bu ñu tàkkee nii, sa puce ba la ñu njëkk a collecté, récupérer numéro bi. Gi nga bu ñu récupérer numéro, dañ koy analyser, dem xool numéro boobu kan moo ko analyser.
Loolu.
Dañuy xam ne puce bi diw moo ko moom.
Lépp la ñuy gis.
Lépp la ñuy yor si yow. Léegi dañuy bàyyi la noonu nga ne foo compte nga yor.
Pare ngeen.
Buñ lay jàpp doo ko yëg.
Pare leen de, lu ci waay wax ak Njaga lu ne.
Lu ci waay def moom xamal ne yëf yaa ngi ñëw sa kaw.
Baa nga def ko Préparer sa bopp.
Waaw, surtout dossier Linguère boobu ngay gis noonu.
Waaw.
Lu garaaw a ngi ci.
Lu garaaw a ngi ci de.
Lu diis a nga ci, parce que am na yu bëri yoo xam dañ ko doon dégg, mais gëmuñ ko woon, en fait xamuñu woon sax yooyu.
Xamuñu sax yooyu, ñu doon xool kan lañ mën a nobanteel biir Pastef. Quand xale jigéen yaa ngi fa ñëw, ñu xool kan lañ mën a bëggante, ndeke gars yi ñu ngi xool biir góor.
Ñu ngi xool góor ak góor yi.
Macha Allah, loolu moom ak li nekkoon Pastef yëpp rafet. Rafet.
Xale jigéen yeeg seen rafetaay.
Waaw, loolu laa doon wax yaay Fatima bi nga xam da doon wax di wax tar di wax, ma leen kii takk leen ko nga nob leen ko ngeen takk ko moo gën.
Mu noppi.
Yàlla def sama kii dama ko doon tooñ, Salma kii, Salma kii Ibrahima Fall. Dama ko tooñ tooñ, ñu ñaanal ma dem kaso ba leen di tooñ ñoom ñaar ñoon am leen jëkkër, Yàlla ngeen am ñaar, ainsi de suite. Yàlla def ñoo ñëpp sëyi nañ. Je pense que ñun ñëpp ci biir Pastef boobu ñu nekkoon, ñun ñëpp dañ doon bëggante en fait, ñun ñëpp la woon.
Boobu am na bëggante yu ngeen yëgul de.
Non, mais dëkkate yo.
Bëggante
góor ñi di góor ñi, j'ai vu tout que loolu la Tunkara naan woy président da doon nopp di mais président góor la. C'est normal. Mën naa bëggante, daa bëgg ba takk jabar. Bëggaat ba takk jabar te Bu ko mën naa bëggaat takkaat, bëggaat takkaat.
Góor bu bëggee jigéen wàcc na sax. Ba muy ñeenti yoon.
Bu ko neexee takk ba muy ñeenti yoon. Donc c'est normal, góor la aussi, góor góor lay bëgg. Li bon nag mooy waajam jooju.
Déet, góor jigéen lay bëgg.
Waayam jooju Waajam jooju, est-ce que ndax jigéen ñi la doon topp, ndax kenn xamul, ndax ci ñaari la doon jëm, kenn xamul fan la moom, loolu la lijjantewul. Parce que loolu c'est Yàlla ma ci Yàlla musal, wax dëgg ma ci.
Góor daal. Nee na du ci wax nii de.
Loolu maa ci
Ñoo ko déggandoo, Bougar nee na du ci wax.
Maa ci jégal bu baax.
Ay ca kon ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, sant gërëm sénégalais yi, sant di gërëm waa UPS, jigéen ñi. Nee naa leen maa ngi nuyu ki nga xam ne mooy soxna Mbéri Ngom, mu jàllale man nuyoo bi ñoom ñëpp. Góor ñi maa ngi nuyu Mamadou Lamarana Touré, Abdou Aziz Ciss, moom mi nga xam ne mooy secrétaire général communication, mu daal di jàllale communication bi yëpp. UPS aussi nañu continuer liggéey bi, parce que pour jàppale président, liggéey bu métti bu ñu def, def structuration ba xam ñan ñooy tête de pont yi ak ñan ñoo mën quoi que kii kan mooy kan. Ñooñu bu ñu dànkaloo président, heure bu ñu soxlaa pour ñu jàppale ko, incha Allah bu ñu jógee dina xam ne am na ñu ko jàppale avec sincérité ak lépp. Yàgg nañ ko jàppale. Je pense que ñun ñooy maamu kiiraay. Ñun waa IPS ñooy maamu kiiraay, parce que bi ñu nekkee kiiraay président boobu, kiiraay amagul. Donc comme Yàlla def na nag kiiraay ñëw na, ñëw taxaw président, ah, alhamdulilah, sant Yàlla, dafa ñëw fekk ñu fi.
Macha Allah.
Donc di la sant, di la gërëm baax, sant di gërëm waa Sénégal 7 yëpp, techniciens yeeg tout le monde, te ñaan Yàlla jàmm am Sénégal.
Amiin.
Nawet bi aussi, Yàlla nañu Yàlla may ndox mu sell.
Amiin.
Boo xam du def inondation yu bëri, ni mu ñëwee dina baax, saawaan baawaan, jàmm am fii. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Magal gi aussi ñu magal ko ay junni junni at. Coono bi, je pense maa ngi koy masawu ñëpp. Di rappeler nit ñi rek nañu dellu Touba, buñ ko bàyyi noonu, nañu dem bale ko ba mu set, defar ko. Le ministre de l'environnement Cheikh Tidiane Dièye, les services d'hygiène ak Baye Fall yi, ñoom jaruñu sax sant. Ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu ku leen gërëm la ñu kii, parce que ñoom ñu ngi ci Touba, ñu defar Touba balaa nawet bi di ñëw. Defaraat lépp, parce que mbooloo mu 7 millions de personnes, je pense, étaient là-bas. Te di ñaanal président de la République aussi ci nouvelle phase bi mu dugg nii, Yàlla dimbale ko mu réussir ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Ayca, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Bougar, ci disponibilité ak waxtaan bu neex bi. Macha Allah, waxtaan bi amoon na solo lool et puis neex na. Di la ci jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal également Ismaïla, borom jàllaabe bu noir bi tey. Macha Allah, jàllaabe bi nice na trop, merci beaucoup. Comme ni image yi nice rek, noonu la jàllaabe bi nice.
Mais fàtte naa la wax, yére bi Marème Faye Sall moo ko jëndal.
Marème Faye moo la sañ seel nii?
Moo ma sañse.
Ah mais yow rafet na nag. Marème nag, c'est la maman de la nation.
Ñaar la sax, ñaar la. Xaaral, am na ñaar.
Am na beneen booy ñëwaat, boobu ngay sol.
Incha
Allah. Ayca, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itamit, suñu maman nationale, ah, Marème Faye Sall. Comme li nga wax rek, première dame yi mérito nañ li ni mel. Ndax Marème moom, wax dëgg Yàlla, Li muy def ci réew mi ñëpp teg
une institution. Loolu sama bopp bi antanu ko, dëgër naa fi torop torop, mais loolu ma dégg, sama bopp bi antanu ko.
Waaye keroog ba nit ñi yégee ne Marème Faye ñëw na Sénégal, ci waaye nekkoon yor ordonnance, yor facture, yor problème location, da ngaa daw dem fekki ji ko.
très
Donc loolu
ñëpp a daw nii. Loolu wax dëgg fa Yàlla, dëgër naa fit, dëgër naa bopp. Loolu Marème Faye Sall gàddu, Yàlla xam ne mënu ma ko.
Macha Allah rek, en tout cas ñu ngi koy Ñu ngi koy remercier.
C'est très clair. Il faut lii ñu def ko. Waaw, parce que boo nekkatul première dame sax, nit ñi xamuñu nekk nga wala nekkoon nga ko rek, dañuy daw ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que na nga meloon ak ñoom.
Dëgg la.
Sant gërëm.
En tout cas am na solo lool, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Marème Faye Sall, comme ni ma ko faal di woowee, la maman de la nation. Yàlla guddal fanam bu baax a baax, yokk ko itam ba mu yëg ko, ndax ni muy dimbali doomu aadama ci social ci Sénégal, yaakaar naa ne man de ci moom rek laa ko fi gisagum en tant que première dame, te sax nekkatu ko, te ba tey mi ngi woy di jàppale waate. Yal na ko Yàlla yàggal, yal na Yàlla yàggal taxawaay ma. Merci beaucoup Ismaïla. Maa ngi def un petit coucou à établissement Baye Niass foofee ca port autonome bu Dakar. Ñoom nag ci ay mbirum Produits halieutiques la ñuy yëngu. Dama leen di bàyyi rek ba ñu yegsi si kër gi, dugg service commercial. Su ko defee ma xuus si ñoom nag, wax si ñoom ay bal, ndax ñu ngi def lu am solo ci réew mi ci ay produits halieutiques. Yéen ñiy togg ci waañ yi sax, bu leen neexee bu leen demati marché, woo leen leen rek ñu ñëw livrer leen li ngeen soxla ci seen biir waañ. Et yooyu dafa am solo et dañ koy soxla, ndax jën dafa naqaree am lool ci marché bi. Donc maa ngi leen di xaar ba ñu yegsi. Bu ñu yegsee service commercial rek, ñu gën a yaatal ci ñoom, incha Allah. Édition spéciale laa leen di defal, waxtaanee lépp loo xam ne établissement Baye Niass mu ngi koy liggéey. Merci beaucoup à vous également de nous avoir suivis, hein. Merci à Ismaïla, merci à tout le monde. Rendez-vous incha Allah à la semaine prochaine ci beneen grand entretien ak beneen invité, incha Allah. Ñu fanaan jàmm.